Yéen a nga ca waxtaanu biir néeg yaa ngi woy ni ba tey diggante Mahammed Boun Abdallah Dionne, premier ministre bu Sénégal ba woon, ak Aly Ngouille Ndiaye, jëwriñ gu ñu déggoon wàllu mbay mi ci réew mi. Maa la ko wax de. Bés bi le jour nee na gars yi kay dañuy waajal dëgg mooy kuréel goo xam ne mooy taxaw temm samp ger gu saf sàpp seen diggante ak Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal, doon candidat coalition Benno Bokk Yaakaar. Ay waay, mu ngi ñaaw de. Yëgle kaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg, Mahammed Boun Abdallah Dionne kay, premier ministre bu Sénégal ba woon, noppiwul mook ngir tënku ci dogalu njiitu réew mi Macky Sall ginnaaw tànneefam jëm ci Amadou Ba ngir mu doon seen mbër ci élection présidentielle yi daal yu dëgmal. Bés bi la journée, muy Aly Ngouille Ndiaye di Mahammed Boun Abdallah Dionne, ñoom ñaar ñëpp dañoo lànk ba banko ne dañu topp mukk Amadou Ba. Lii yëgle kaay groupe E-Media bi ne nga yëg nga ñàkk yëg, président Conseil économique, social, environnemental Abdoulaye Daouda Diallo ak Amadou Ba gisee nañu démb daal waxtaan, te nag déggoo am na seen diggante, ndax moom Abdoulaye Daouda Diallo daa mel ni fa mu jàppoon daal bàyyi na ko. Yëgle kaay bi ne ginnaaw réeroo déggoo te ñoom ñaari gaay yi nag ca King Fahd Palace lañ gisante ci teewaayu Racine Sy, ba moom Abdoulaye Daouda Diallo li mu jàppoon lépp teg na ko ci suuf. Direct News ne tout sauf Amadou Ba ki kay ma ngay gën a yaatu ci biir réewum Sénégal ak waa coalition Benno Bokk Yaakaar, ndax muy Mahammed Boun Abdallah Dionne di Aly Ngouille Ndiaye ba ci Abdoulaye Daouda Diallo, ñoom ñëpp ñoo nar a sàppal ndënd Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal. Même bu dee njiitu réew mi Macky Sall rafetluwul benn yoon seen taxawaay bi, ndaxte nee na li war dëgg kay mooy gars yi àndandoo doon benn am ndam, lu ko mooy nag ñoom ñëpp ñu féewaloo fori new. Enquête ne est-ce que sax yow président Conseil économique, social et environnemental du dem jàppale Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal, doon candidat coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection yi? Vox Populi ne en tout cas daal rumeur yeeg manœuvre yaa ngi mën a tulleeg mala ci biir réew mi, rawatina ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar. L'Observateur ne defante gi kay door na xaatim ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, ndax responsable yi kay seen diwaan ci gel gu saf sàpp la ñu jëm. Waaye déet waay. Yëgle kaay groupe Futurs Médias bi ne ca Kolda, Mame Boye Diao ak Doura Baldé ñoo fay defante defante gu saf sàpp laa lay wax ni. Ca Linguère, raak bi door na xaatim diggante Aly Ngouille Ndiaye ak Samba Ndiobène Ka. Ca Podor nag, Abdoulaye Daouda Diallo ak Cheikh Oumar Anne ñoo fa nar a defante guerre gu saf mondial, bu dee Abdoulaye Daouda Diallo noppeegul ngir tënku ci bëgg-bëgg njiitu réew mi Macky Sall. Laas ne gise kay am na dëgg diggante Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo niki démb. Le Quotidien léegi kay coow li feena, ndax Abdoulaye Daouda Diallo nangu na léegi jàppale Amadou Ba muy candidat coalition Benno Bokk Yaakaar jëm ci élection présidentielle yi. Yëgle kaay bi ne léegi kay coow li jeex na, wax daal amatul, ndax moom président Conseil économique, social et environnemental Abdoulaye Daouda Diallo delloo na avance bi, teg candidature am ci suuf, nangu topp Amadou Ba ànd ak moom ci élection présidentielle ñu dëgmal. L'évidence ne Abdoulaye Daouda Diallo kay noppi na ngir bootu ci ginnaaw Amadou Ba, waaye daal du ci cooba dem, ndax bëgg-bëggam gi ngir jiite réew mi mu teg ci suuf daal gënulu ko. GP Quotidien bu weesoo Abdoulaye Daouda Diallo, keneen a ngi fësal jàppaleem jëm ci Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal, doon itam candidat coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection 2024 yi. Yéegle kaay bi ne Moussa Baldé kay fësal nañ jàppaleem dëgg jëm ci Amadou Ba laa lay wax, ndax moom ministre de l'Enseignement supérieur nee na bëgg-bëggam dëgg nag mooy gaay yëpp bootu ci ginnaaw Amadou Ba ngir ñu mën a am ndam dëgg ci élection yu dëgg ma. Te nag ci loolu lay woo Abdoulaye Daouda Diallo ba ci Mahammed Boun Abdallah Dionne ngir ñu àndandoo jàppale Amadou Ba ngir ñu am ndam lu rëy ci élection présidentielle yu dëgmal ci 2024 yi, ba noppi fexe nu ñu wooylee plan Sénégal émergent. Moom Moussa Baldé ne tànneefu Amadou Ba gën a tànneef gu jaar yoon la, te ànd na ci ba jeex tàkk la lay wax ni. Sud Quotidien moom candidat coalition Benno Bokk Yaakaar bi kay di Amadou Ba, li koy xaar daal seddul déedéet. Le Temps mooy askanu Sénégal kay seen bëgg-bëgg dëgg mooy candidat boo xam ne dina taxaw teem fexe leen génnee ci coono yeeg jafe-jafe ñu nekkee saa su nekk. Yëgle kaay bi ne Sénégal yi kay seen bëgg-bëgg dëgg kay mooy candidat boo xam ne mën na wàññi dund gu seer gi, waaye itam candidat goo xam ne luyaas gi seer ba jéggi dayo daal mu indi ci saafara, candidat goo xam ne jafe-jafe koom-koom gi am ci réew mi ak badoole yi nga xam ne ñu ngay bëgg a dee daal jeex ci réew mi, candidat goo xam ne dina dundalaat yaakaar dëgg ci réew mi, mbëkk mi jeex ci Sénégal, jafe-jafe yi tamit bu jeexul tamit daal mu wàññeeku. Tribune yéene kaay ne jamono jooju njiitu réew mi Macky Sall ci remaniement nag ci yeesal gouvernement bi daal la jëm. Yëgle kaay groupe des médias bi ne nee ma kay gaay ji séddoo gato bi leenu jëm, te képp ko séddoowul di nga xëpp ci cere ji suuf. Docteur Babacar Diop ci Laas ne fu ñaari kaay di Karim Wade, Khalifa Sall mën a sampe seen dënn ngir bokk ci élection yi, Ousmane Sonko njiital Pastef nag war na fa mën a bokkee. L'info yéene kaay ne parrainage beeg campagne électorale bi ba ci élection présidentielle yi nag, lii nag moo na la gàllankoor dëgg njàng meeg njàngale mi ci réew mi. Laas ne Cheikh Mbow ak i naataangoom yi yëngu ci wàllu njàng meeg njàngale mi kay ñoom ñëpp amal nañu loolu waxtaan gu yaatu ngir xool nan la ñuy def ba indi saafara dëgg ci njàng mi ci jamonoy élection présidentielle yi ñu dëgmal. Source ne waa Pastef na saisir nañu Cour suprême ngir seen parti bi ñu tas tasar gaay deltu ci ginnaaw bu baax a baax. Libération ne état bu Sénégal kay gaay ñu ngi ko jébaane ci kanamu Cour de justice bu CEDEAO ginnaaw internet bi ñu tënk ci Sénégal. Seydi Gassama ci Vox Populi ne état bu Sénégal kay dañ ko nar a jébaane ci bitim réew ginnaaw manifestation yi nga xam ne kon bés bu nekk ñu ngi koy gàntal daal ci Sénégal. Moom njiital Amnesty International section bu Sénégal nee na li am na ci réew mënta woy mukk, looloo tax ñu nar a jébaane état bu Sénégal ci bitim réew ngir manifestation yi ñuy gàntal ci Sénégal mu jeex tàkk ci réew mi. Bés bi la journée gars yi songoon ambassade Sénégal ci Ottawa jàpp nañu ñetti doomi Sénégal ci ñoom. Yëgle kaay bi ne ginnaaw ñaari mandat dépôt yuñ ko fëgg, moom Fadilou Keita ni ki tey lay jàkkaarloog juge bi ngir gindeeku ci ëllëgëm. Ëllëgu maire bu Thiaroye-sur-Mer, maître El Mamadou Ndiaye.
Daal lëndëm na. Les Échos ni moo taxit ba waxtu wi mairie ba demul cëng dikkul mbay daal lépp bloqué ginnaaw seen maire bi ñu jàpp tëj ci kaso bi. Walf Fadjri ne 132 doomi Sénégal la ñu jëlee na ci États-Unis, delloo si leen ci réew mi ginnaaw bu ñu jëlee gaalu locco yi ngir dem Barça mbaa Barça. La Tribune ne 300 ndaw ak 66 ñoo bàyyi ko ci réew mi ngir dem Barça, waaye ñoom ñëpp ñu nga ñu teg loxo waxtu wi ci Tenerife. Lii Libération yi diggante 4 fan jàpp 14 ci weer wi niki démb kon lu toll ci 17 gaal ñoo jóge Sénégal dem sa Barça, te embarcation yi gën gaa néew 1700 ak lu teg ñoo ci nekkoon. Bokk na ci 25 jigéen ak 15 yoo xam ne amaguñu 18 ans, maanaam ci kaw gàttal ay mineur lañu. Wàll li tamit dëgg la. L'Observateur ne li dul jàmm kay ma ngi xewee dëgg ca Joal ak benn ndaw bu am ñaareet woo xam ne dañ ko fekk mu faatu ci benn oto bu yàqu ca dëkk ba. Bés bi la journée, mbir mu doy waar moo xew ca quartier Darou Sow, ndax benn dawal ko du Jakarta lañ fa rey ba noppi jël moto. Mais da ngay seet loolu rek.